Bul xool ci li nga weesu di mer, bul xalaat sa ëllëg di tiit. Xoolal li la wër te nga yeewu ci. Doo mës a nekk riche bu dee da ngay dund ci jamono bu paase. Di dund ci lu paase erreur la bu sew bu ñu bari di def. Xelum nit mën naa garder xam-xam ak information boo mën a gis ci àdduna te du tax mu fees. Moo tax saa yoo dogoo ci génnee man-man yi nekk ci yow, da ngay mujj di gis lu la yéem ci sa bopp. Lii mooy sunu ñetteelu vidéo ci téere bu ñuy tuddee You Were Born Rich. Bob Proctor moo ko bindoon. Ligne bi séparé diggante ñiy gañe ak ñiy perte lu tuuti la. Waxoon na la ne benn wuute moo nekk ci diggante nit ñi, mooy seen réalisation, li ñuy def te ñi la defuñ ko. Ñaari nit dañuy gis même opportunité, kenn ki jël ko, keneen ko bàyyi ko. Ñaari nit dañuy def même concours bi, benn point séparé ki jàll ak ki jàllul. Soo demee ci monde sport, bari na luy wane loolu. Misaal, ci 1976 ci Montréal ci Canada, juróom-ñetti nit ñoo final woon ci course olympique 100 mètres. Ki jiitu ci course bi, lu mu rawee ki jël ndaare matul sax benn seconde. Soo xaajee seconde bi fukki xaaj, benn xaaj bi nu mu toll noonu la ko rawee. Lu ndaw loolu moo waral kii jël médaille d'or, kële moom amul dara. Li mu la bëgg a leeral mooy différence bi nekk ci diggante nit ñi bariwul. Mën naa am yow bi ngay màgg yaa ngi yor benn mentalité, gëm ne yenn nit ñi dañoo am lu ñeneen ñi amul. Teraanga yi ci àdduna bi am na ñu ko jagoo bàyyi ñeneen ñi. Bob Proctor ne dama bëgg nga génnee loolu ci sa bopp bi léegi te nga comprendre ne am nga man-man bi ñi ngay yéem am. Am nga pouvoir bi ñi ngay yéem di leen gis wala nga leen di dégg am. Ginnaaw différence bi nekk sa diggante ak ñooñu mooy liñ defagum am ko te amagoo ko. Am nga possibilité gën leen a am succès. Fii nga tollu déjà xam nga naka ngay toppee ci tànk ñi réussir. Soo ko xamagul, mën nga koo jàngi. Sa potentiel amul limite. Différence bi nekk ci diggante gagné ak perte, réussir ak échec, moom la Bob Proctor tuddee fii the razor's edge, ñaw kaak lañset, ndax ni mu tuutee. Différence boobu nag ni mu nuroolu tuuti tekkiwul ne daa yomb. Fii nga toll ak effort yi ngay def di gagné sa dund, am na effort yoo xam ne soo ko ci yokkoon mu ànd ak xam-xam rek, dina def différence yu mag ci yow. Kii benn athlète la bu tudd Milton Campbell. Dafa bokkoon ci olympique 1952, doon jongante ak 10 personnes, jëloon deuxième ci course bi. Waaye résultat boobu neexu ko woon, bëgguloon a am médaille d'argent, médaille d'or moo nekkoon ci xelam. Ba mu ñibbee, mu décidé def effort yi koy andil différence yi mu soxla. Mu teg programme d'entraînement boo xam ne objectif bi mooy médaille d'or. Ba mu ñëwaatee olympique ci 1956, dafa jël première raw ci course bi, am médaille d'or. Soo xoolee ñi mu jiitu, li mu leen rawee matul sax ay seconde. Seconde yooyu li muy néew néew moo def différence, the razor's edge. Ci concept différence bu ndaw, xalaatal ci diggante ñaari jaaykat yi, différence bu ndaw bu nekk ci seen diggante ak lu mën a def ci seen résultat. Benn jaaykat bi soo ñëwee bëgg a jënd, day wax ak yow ci ton bu neex, boole kook di ree ak kaf ak yow. Keneen ki moom, soo ñëwee ci moom, nuyu bu dëgër la lay nuyu, ne la loo soxla. Ñaar ñii, saa yoo soxlaa lu ñuy jaay ñoom ñaar, ki ngay gën a sawar a dem mooy kiy def différence bu ndaw ci liggéeyam, boole kook di ree ak kaf ak client yi. Te sa junnee moroom tamit ci kooku la ñuy gën a sawar a dem. Ñaar ñii duñ tolloo lu ñuy jaay mukk. Te suñ la laajee yow client bi lu tax kii di jaay 50 000 par jour, kële moom di jaay 250 000 par jour, mën ngaa wax lan mooy différence bi. Kii dafa ubbeeku, neex a jëflanteel. Kële moom soo ñëwee sax xaalis la soxla directement. Jack Ma mi créé Alibaba daa wax ne soo bëggee sa business dox, defal say client ñuy sa boss. Nee na defal client yi ñu gën a important même say emploi ñi lay liggéeyal. Soo concentré woo ci def say client ñi kontaan ak di leen dimbale ñiy am liñ soxla, xamal na yaa ngi ci yoonu riche. Bob Proctor da doon def benn séminaire ci Toronto, Canada. Bi séminaire bi jeexee, benn famille ñëw ci moom di ko jàmbat benn problème bu ñu am ci seen business, ndax dina ci am solution wala déet. Bob laaj leen lan mooy problème bi. Ñu ne ko ñoom dañoo am benn atelier boo xam ne dañ fay réparer ay oto, waaye business bi doxul dara, day dellu ginnaaw sax. Ñoom dañuy xalaat tëj atelier bi dem nekk ay emploi. Ginnaaw loolu Bob dem ci atelier bi ngir xool ko. Mu toog ak ñoom di leen laaj ay question, mais dafa seetlu ne su leen laajee question bu jëm ci seen xarañ ci wàllu mécanique, dañuy sawar ci tontu ko ànd ak confiance. Waaye su leen laajee question bu jëm ci wàllu jëflanteeg nit ñi, duñ sawar ci tontu ko. Mu xam ne jafe-jafe bu ñu am du ñàkk a man seen liggéey, waaye problème mu jëflanteeg client yi lañ am. Loolu attitude mentale bu ñu war a changer la. Bob digal leen ne leen na ngeen tàmbalee gis ci seen xel ne seen atelier mi ngi fees dell ak ay oto yu ñu war a réparer. Te it na ngeen gis ne oto bi ngeen di defar, di ngeen nettoyer ci biir ak ci biti, fomp verre yi ba mu set. Man na leen ndax nit ñi comprendre uñ wàllu mécanique ci oto. Li ñuy gis rek mooy oto bi nan la mel, ndax set na, rafet na, neex naa dawal. 2 semaines après, kenn ci ñoom téléphoné Bob Proctor di ko remercier, ne ko xamuñu woon ne conseil yi ndaw yu mu leen joxoon mën naa def différence bu rëy bi ñu am ci seen atelier tey. Après 2 semaines bi fa Bob demaatee, nee na problème bi ñu am mooy réparer oto ya fa taxaw yépp, ndax léegi dañoo attiré nit ñu bari.
Ñi fay ñëw di sàkku seen service. Soo xoolee Bob Proctor, conseil yim leen jox dafa basé wu ci lim la jàngal ci ginnaaw. Ba mu bëggee régler seen jafe-jafe, dafa tàmbalee ci seen xel yi, digal leen ñi visualiser niñ bëgg seen atelier bi mel. Biñ ko defee, yàggul dara mu commencé feeñ ci seen liggéey. Bul xalaat mu jëm ginnaaw. Bul xool ci li nga weesu di mer, bul xalaat sa ëllëg di tiit. Xoolal li la wër te nga yeewu ci. Doo mas a nekk riche bu dee da ngay dund ci jamono bu passé. Di dund ci lu passé, erreur la bu sew bu ñu bari di def. Dafa am benn léeb buy wax ne "Let the dead bury the dead." Loolu mooy bàyyil ñi dee ñu suul ñi dee ñi. Yow li nga war a def mooy bàyyil di xool ci li nga weesu ci ay xew-xew te mënoo koo soppi, di tiit ak naqarlu ci loolu. Mentalité boobu soo ko yoree, doo réaliser lu am solo ci sa dund. Danga war a xam ne ñi ëpp lu ñu réaliser ci àdduna ay visionnaire lañ. Dañuy gis fan lañ war a jëm te duñ bàyyi liñ passé muy nekk barrage ci ñoom. Au lieu ñuy concentré wu ci li passé, dañuy xalaat ci lu war a mën a nekk, boole kook def ay jëf yi koy dëggal. Am na ci xalaatkat yi doon gis fan lañ jëm. Xalaatal ñooñ liñ fi bàyyi àdduna yépp di ko jëriñoo. Tey mën ngaa xëyee ci benn continent fanaan ci beneen continent. Soo bëggee jàllale message mu jëm ci benn wala ay junne nit, mën nga koo def te doo génn sa kër. Mën ngaa toog ci sa saal jàkkaarloo ak xew-xew bu nekk ci beneen réew di ko seetaan. Miracle yooyu yépp nag, nitu ordinaire comme yow ak man ñoo tabaxoon ay image ci seen xel yi. Image yoo xam ne amutoon avant ñoom. Ñooñ dañoo amoon mën-mënu gis liy ñëw. Gisuñ li am ba noppi, waaye dañoo gisoon li war a mën a am. Bañ ko gisee, dañoo dogg ci amal ko. Dégluwuñ képp ku leen di wax mënoo def nangam. Yàlla may na la même outil mental yu mayoon Thomas Edison, Henry Ford ak the Wright Brothers. Te it may na la man-manu jëriñoo ko. Kenn ku nekk am nga capacité mentale gis ci sa ëllëg dund bu gën a riche, gën a naat. Loolu moo tax ak situation bi du mën a mel tey, mën ngaa tabax image bu bees ci sa esprit bi, boo xam ne mooy sut loo mën a gisagum bi nga juddoo ba léegi. Ba pare jëfee sa man-man réaliser image boobu. Loolu dara gënu koo leer. All of us have been born rich. Ñun ñépp a juddu nekk riche. Lu tax ma wax la loolu mooy ñun ñépp am mayuk Yàlla yoo xam ne mi ngi ci ñun déjà. Léegi mi ngi des ci ñun ñu jëfee ko. Man-man yi nekk ci nit ki, naka la rëyaayam toll? Benn professeur ci biophysique bu tudd Alexander Rick ci xaymaam nee na système nerveux bu doomu aadama, muy mbooleem sidit yi ak cerveau bi nga xam ne ñooy contrôler li yaram wi di fonctionner, nee na système boobu am na lu toll ci diggante 10 ba 100 millions ci ay cellules, te benn bu nekk ci cellules yooyu am na man-manu denc lu ordinateur bu gën a mag di denc. Bob Proctor ne bu dee mbir mi noonu la demee, kon xelum nit mën naa garder xam-xam ak information boo mën a gis ci àdduna te du tax mu fees. Moo tax saa yoo dagoo ci génnee man-man yi nekk ci yow, da ngay mujj di gis lu la yéem ci sa bopp. Bob Proctor nee na léegi taxawal nga xalaat ban degré nga yegg ci jëfandikoo pouvoir bu yéeme boobu nga yor ngir gën a rafetal sa qualité dund ak dundu nit ñi la wër. Bu dee magasin yi la Yàlla jox ubbeekoo ci benn ba léegi, war ngaa laaj sa bopp lu tax defoo loolu ba léegi. Bob ne lii mën na ko waral. Depuis jamono bu yàgg ba léegi yaa ngi wax sa bopp naan mënuma def lii ak lii. Wax jooju moo dem ba dugal benn blocage ci sa xel mi. Sa subconscient bi jàpp loolu gëm ko. Li nga war a def nag mooy génnee blocage boobu ci sa xel mi te xam ne mën ngaa def ak am lépp loo bëgg. Lii nga xamagum ci commencement téere bi ba fii, xamal ne romb nga ñu bari ci comprendre gi nga comprendre dooley xel. Am na benn léeb buy wax ne "What you see is what you get." Li ngay gis moom ngay am. Moo tax Bob di la digal saa su nekk na ngay xool ci sa kanam ëllëg bi gën li ngay dund tey. Li passé mooy fi nga xam ne fa la dund bu jeex nekk. Malheureusement li ëpp ci nit ñi fa la ñuy passé seen temps. Exemple ci loolu, léeg-léeg ngay waxtaan ak nit, benn mu nekk xarit wala àndandoor boo xam ne dund ngeen ay jamono. Da ngay gis ni mu engagé woo ak sawar ci fàttaliku jamono ju passé. Da ngay xam ne kii jamono ji mu passé moo ko gënal tey. Loolu nag soo koy def, yaa ngi perte tey te yëgoo ko. Fàttaliku démb nag baax na lool, waaye fexeel ba bu mu jël sa concentration yépp. Am na beneen catégorie boo xam ne ñoom fàttaliku lu weesu saa yuñ koy def rek lu négatif lay doon. Temps bu cher la ñuy passé di fàttaliku tooñ bu leen benn waay tooñoon, wala wax ci ñaaw juñ leen waxoon, wala opportunité bu ñu amoon ñàkk ko, nekk fa di naqarlu ak souffrir. Malheureusement pour ñi, vibration négative biñ miinal seen xel yi moo waral lenn lu positif mënul dugg ci seen conscience. Soo bokkee ci groupe bii, na nga xam ne naqar yi ngay dund yow yaa ko créé. Soo taxawul ci soppi ko, génneen ci sa bopp naqar yi passé, miinal ko xalaat yu positif. Soo deful loolu, xamal ne ci échec yu répété wu rek ngay dëkk. Soo continuer di gëm ne sa problème yi ak ñàkk am succès keneen moo la ko teg, mënoo changer kooku, sa bopp rek nga mën a changer. Gëm-gëm yu foo yooyu nga yor moo tax Bob ne yow yaa ngi xalaat jëm ginnaaw. Sa xel mi féetewul kanam waaye ginnaaw la féetee. Yow mënoo jëm kanam fekk sa xel maa ngi jël direction ginnaaw.
Soo bëggee am réussir, dafa am yoo war a dindi ci sa xel ba noppi door a mën a tabax mentalité réussir. Am na yoo xam ne mënul occuper sa xel mi en même temps nga yor mentalité ku war a réussir. Misaal, soo gëmul ne mën ngaa am li nga bëgg, soo gëmee ne dëkk bi dafa métti, kenn mënul am dara, kon man tamit mënuma am dara. Soo gëmee ne sa famille masul am ku nekk riche te du ko mës a am. Soo gëmee ne àdduna bi fekk jàngoo ba dajale ay diplôme yu dul jeex doo tekki. Gëm ne xam-xam bi nga jëlee école kese doy na la pour réussir. Gëm ne xaalis ak loi richesse jarul jéem a xam. Yii yépp yenn la ci mbir yi nga xam ne soo ko génneewul ci sa bopp bi doo mës a nekk riche. Réussir du la yomb. Mi ngi mel ni nga teg benn kaas ci kaw table. Kaas ba fa mu nekk doo fa mën a teg leneen fekk kaas baa nga fa. Yow tamit pour nga réussir, xoolaatal gëm-gëm yi nekk ci yow te safaanoo ak tekki, nga dindi ko soo bëggee tekki. Gars yi, loolu lañ indi woon tey mu tolloog li ñu bëggoon résumé ci téere bi. Résumé nañ ko. Résumé complet bi dinañ ko dugal ci chaîne Telegram bi ci format audio. Yow mi bëgg a dugg ci chaîne boobu, mën ngaa contacter numéro bii ci WhatsApp. Yow miy seetaan, ñi ngi lay ñaan nga abonné te partager vidéo bi ngir njëriñ li tasaaroo ci ay nit ñu bari.